والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الله المستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki askan wi, ñu ngi leen di ziyaare te di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu wér, may ñu gudd fan, di ñaan Yàlla ki nga xam ne tey moo fi toogal Cheikhna Ahmed Tijani Chérif, muy xalif général des Tijanes, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi, yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Muhammad. Li nga xam ne moom la naalal ay maamam, yàlla na ko Yàlla may mu mottile ko ak sagom. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu sang bee nekk ca Touba, muy xalif général des Mourides, muy suñu sang bu tedd ba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ni moom la jàpp di ko naanal maamam, maam Cheikh Ahmad Bamba, yal na ko Yàlla may mu mottali ko ak sagom ci barke iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ci barke xul wallahu ahad. Ñu ngi fii ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy wax émission Xadara Tijaniya. Ñu nekk ci télévision bi, télévision bu mag bi nga xam ne moom moo lëkkale ñëpp muy benn, muy Touba TV. Ma ànd si ak ñi nga xam ne ñoo taxaw nii sama kanam, mooy caméraman yi nga xam ne tey ñoom laa àndal, ñuy wane jëmm ji, di ko wan képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad abdu wa rasul. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ma booleel ñii ma toogal ni tey, Oustaz Pape Kane mi nga xam ne moo nekk sama càmmoñ, mu tey mu war a waxtaan ak yéen ci ngëneel lépp lu jëm ci Seydina Muhammad, lépp lu jëm ci tarixa Tijaniya. Tey Ousmane ak li nga xam ni moom mooy liy réew mi di dund jamono ji ñu toll tey, sëñ Pape Kane tey dina ko waxtaan ak yéen. Mu ànd ak kii nga xam ne mooy Serigne Babacar, mooy borom kii nga xam ne tey lii moom lañ leen war a wan tey, mooy li mu génnee bees, te loolu mu indi ni tey fas yéene leen ko digtal. Kon nag mbokki jullit yi, ñu ngi delloo si waat suñu nuyoo, di nuyu soxna maam Xari Mbàkke mi nga xam ne mu ngi nekk fii ci Kayar, muy doomu xalifa général des Mourides sëñ Muntaxa. Soxna maam Xari mi ngi fii ci Kayar di def liggéey bu rafet, ànd ko ak borom këram ak i njabootam ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga nekk fii ci Kayar. Soxna maam Xari Mbàkke mi ngi ànd ak yow di liggéey liggéey bu rafet, di teg tànkam ci yoonu siraat ak mustaqim, ca la ko bàyyam teg, la ko bàyyam digtal, ca lépp loo xam ni muy maamam ja, maam Cheikh Ahmad Bamba, ma nga fa teg tànkam. Tey soxna maam Xari Mbàkke teg na fa tànkam. Soxna maam Xari, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Maam Xari, yàlla na Yàlla bàyyi la ak njaboot gi, waaye bàyyi la ak waa Kayar. Ah, ñu dellu si waat na ma gërëmaat sama jigéen ba, muy soxna Ayda Saliw. Kooku muy doomu waalo waalo bi, di doomu Dagana bi, muy soxna Cheikh Béthio Thioune, yàlla na Yàlla guddal fanam. Muy suñu rakk, ñu yar ko, mu teg tànkam ci yoonu siraat mustaqim. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm ko. Soxna Ayda, ah, li ngay def ci daara yi, daara yi gërëm nañ la. Li ngay def ci diine bi, diine yi gërëm nañ la. Te nañu xam ni jaamu Yàlla nekkul ci comme quoi nga nekk góor. Yàlla gërëm na góor, gërëm na jigéen, te bu du woon jigéen kon tey góor ñi nga xam ne tey nekk nañuy kilifa duñu fi nekk. Kon Yàlla Yàlla nangul la. Kon nag son sëñ Pape Kane, ñu fas yéene dugg nag tuuti ci waxtaan, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Sénégal yëpp. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلاة الله وسلامه على من لا نبي بعده وجعله رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن صاحب الكتم الفيودات الرباني البحر الزاجر المطمطم، من صيته طار بين الأفقين وجده سيد الكونين أبا الفيد أحمد بن محمد السالم التيجاني. نحييكم تحية الإسلام Wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Ibrahim, ñoo ngi lay nuyu, ziyaara la, ndax sunu sababu teew fii bokk nga si. Waaye bu ñu la nuyoo tamit, noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, nga yóbbaaleel ñu képp koo xam ne rek mi ngi xëy di fi tuur ñaqam. Noonu la ñuy nuyoo sunu baay, sunu maam, Sëriñ Babacar Sy Mansour, mu yóbbaaleel ñu bépp usra malikiya. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo sunu maam, sunu baay Sëriñ Muntaxa, mu yóbbaaleel ñu tamit bépp usra boo xam ne rek si kër maam Cheikhul Khadim fa nga nekk. Nuyu ñi nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay bi, muy Sëriñ Babacar ak ñim ko bokkal. Oustaz, ñoo ngi lay béggewaat bu baax. Loolu moo doon nuyoo bi, incha Allah.
Barakallah kan, doomu Waalo bi, doomu Fuuta. Waaw, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Waaye kon nag dañu bëggoon sëñ Babacar mu tijjee ko bu nuyoo ci gàttal, mu tijjee ñu, duggal ñu tuuti ci Seydina Muhammad, ñuy doog a am nu ñu mën a demee.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax. Nuyu oustaz bi ñu àndal, nuyu suñu sëriñ sëñ Babacar, Cheikh Al Ibrahima, ñu àndal ñëpp, xaaj Babacar Mbodj, Moustapha ak mboolem ñu bàyyi ca kër gi, ziar leen bu baax, soxna yeeg way jur yëpp, ziar leen bu baax a baax a baax. Xaaj Ibrahima, xanaa ñu barke rek.
افتح لنا خيرا على دوام بجائهم يا بارئ الأنام. افتح لنا خيرا على دوام بجائهم يا بارئ الأنام. تولى الذي أنكر ما أتاه
Ci fan ngay njëkk a duggee?
وفاز ما صدق ما رواه. ما أكرم الحبيب يا حبيب yow yonent bi, صل على حبيبي يا قريب. لا تؤثرا علينا ربي أحدا ولا تولينا لغير أبدا. ما خاب من دعاك إن لم يكن مستعجلا يا نصحة المستكن. أدعوك يا رب الورى، رب الورى، يا رب أن تكشف عنا الضرر. سعد من أوليته سعادا yow yonent bi, يا ويل من بالعكس في العبادة. وآلي وصحبي منتقب الراكعين الساجدين المقتدين. وآلي وصحبي منتقب الراكعين الساجدين المقتدين. جد بلطفي يا إلهي من
له زاد الخليل مفلس صدقيات بي أبا بكر جد بلطف يا إلهي من لو زاد الخليل مفلس بصدقيات بي عند بابك يا جليل. جد بلطف يا إلهي زاد الخليل مفلس.
صدقياتي mbay عند بابك يا جليل.
جد بلطف يا إلهي من لو زاد الخليل
مفلس
صدقياتي بي عند بابك يا جليل.
ذنب وذنب
ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم.
إنه شخص قريب مذنب عبد ذليل.
قد يا إلهي من لو
لا إله إلا الله
مفلس بصدقياتي بي عند بابك.
وتقال لي ويلو قال
يا ربي ذنوبي رمل.
مثل لا إله إلا الله. قال يا ذنوبي
ربي مثل رمل لا
Yéen daal fa'fu anni kulla dhanbi wasfa'i sa'su qaribo.
جد بلطف يا إلهي من لو
Ibrahima Khalifa.
صدقياتي بين بابك.
Ana soppa Yonen, def leen ni kayfa ale ya ilahi laysa li la ilaha illa Allah kayfa ale ya ilahi laysa li.
خير الأعمال.
Yow daal suuqu a'malin kasir zaadu taxaati
جد بلطف يا إلهي من لو زاد الخليل.
Ay waay muflisun bi.
صدقياتي بين بابك.
Paap Kan defal ni loxo yi kayfa ale ya ilahi laysa li xayrul am. Yow daal suuqu aghnami kasirun zaadu taati
جد بلطف يا إلهي من لو زاد.
Ay bi muflisun bi.
صدقياتي بين بابك.
Loxo yi ci kaw a kaw aafini min kulli da wax leen aafini.
من كل داء.
Aafini waaw waaw aafini kulli da Ibrahima aafini.
من كل داء.
Aafini waaw waaw aafini ndeysaan waaw waaw aafini.
من كل داء.
Aafini waaw waaw aafini waaw waaw aafini kulli daay aafini.
من كل داء.
Yambal aafini Tiwaawan Tiwaawan aafini.
من كل داء.
Baay waay aafini Ibrahima aafini Tuuba aafini kulli daay waqdi anni haajati inna li qalban shaqiman anta man sa'sul qaribat ya ilahi waaw Waaw.
بلطف waaw. مخلص بصدقياتي عند بابك.
Loxo yi ci kaw a kaw qul li naare abridi ya rabbi haqiqa mama qul li naari di ya rabbi haqiqa mama qul li naare naare bi haqiqa yow daal qulta qulna naaru kuni anta man sa'sul qariba.
جد بلطف يا إلهي من لو زاد الخليل.
Waaw.
مفلس بصدقياتي بي عند بابك.
Loxo yi ci kaw a kaw anta shafi anta Yàlla anta shafi waaw waaw.
كافي.
Anta shafi waaw waaw anta shafi. Ku fi gën a bëgg Yonent bi loxo ca kaw ñu màggal Yàlla. Ku fi gën a bëgg Yonent bi Touba TV lay woyaloo stage yi de lay bégaloo waaw wallaay lay bégaloo. Wa tawbatan qubilat nesat ma miklatan rufiat yow daal ma zawjati saluhat Yàlla bi diini Yàlla woo wax leen Yàlla woo bil Mustafa ah si diini Yàlla woo wa bi xalilika im babkan rahima Yàlla woo yow de waftax lana kulla baab bin kunta fatihahu lisaliina min alxayraati Yàlla woo اغفر لأمتي وارحم Yàlla tilkal amaanatu tak fi man takunu lahu muballiqan ya manoon lisaana Yàlla la ta'rimanna ila yawma ru'yataha fala yaqibanna man yarjuka Yàlla. Yonent lay wayaloo, ku fi gën a bëgg yonent bi, ku fi gën a bëgg yonent bi, loxo ca kaw ñu màggal ko. Ku fi gën a bëgg Serigne Babacar, loxo ca kaw ñu màggal ko. Ku fi gën a bëgg Serigne Babacar, ah waaw waaw. Ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad, loxo ca kaw ñu màggal Yàlla. Ibrahima de lay wayaloo, waasak mbaaw de xam nañu la. Ibrahima de lay bégaloo, waasak mbaaw bëgg nañu la. Papa Kan mu asiyaa i Papa Kan de Tijaan la. Ku fi gën a bëgg yonent bi, ku fi gën a bëgg Serigne Saliou Mbacké, ah lay wayaloo. Ana soppe Serigne Saliou Mbacké, waaw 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 waaw. Fil muhimmatil umur anta rabbi, anta hasbi, anta li wal wakil. Ya ilahi man law zadul qalbi wa muflis.
صدقياتي بي عند بابك.
Loxo yi ci kaw kaw, rabbi hëble kanza fadlu. Yàlla may noo, Yàlla may noo, waaw waaw, Yàlla may noo.
كنز فضلي.
Maa ngi lay ñaan Yàlla may noo, waaw waaw, Yàlla may noo.
كنز فضلي.
Fil muhimmatil umur a'tini ma fi damiri dullani khayra dalilo.
جد بلطفي.
Ya ilahi zatul qalil wa
من لو مفلس بصدقياتي بي عند بابك.
Loxo yi ci kaw kaw, hab lana mulkan kabira, hab lana
ملكا كبيرا.
Najina mimma laqa rabbana anta qadi wal munadi Jibril.
Am nañu mbégte. Xam nga li ma gën a neex ci yow, da nga bëgg woy. Waaw, xam nga nit di woy ak mën woy ak bëgg woy te di ko dund, te man xam naa da ngay dund woy. Yal na Yàlla wéral baat bi. Waaw, kon nag mbokk yi, xarit yi, ñu ngi fii ci Touba TV di nekk ci émission Xadara, ànd ceeg suñu sang bi nga xam ne tey moom moo ñu war a tojal kan mooy Cheikh na Ahmed Tidiane. Waaye may nuyu sama mbokk waalo waalo yi, ndax boo dee waalo waalo da ngay déparé dëkk bu ñuy wax Njër ba boqal, wàcc jëm dëkk bu ñuy wax Njaareem. Soo fa jógee nga wàcc gaaya, remonté yéeg Dagana, Mbiloor, Kër Mbay, daal di dem Richard Toll. Kon ñu taxaw Richard Toll ànd ak yow dellu si nga wax ne kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane ba ñuy dugg biir Tiwaawan ca borom parasol ba. Kooku ku yegg ci moom rek daj nga dëpp gi. Kooku mooy borom njool faama sama way wa. Kon nag sëñ bi, bëgg nañ nga indil ñu kan mooy Cheikhuna Ahmed Tidiane ak li nga ñu indil ci moom.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Jërëjëf Oustaz Babacar si fi nga daanelee. Ndax mu nekk ay tawasul. Nga boole ko mag mu nekk li nga si wax indi ko si. Muy li la Cheikh Ibrahim wax léegi. Ñi ngi bëgg waxtaanee koo xam ni wax ko dajul benn heure, dajul benn waxtu, dajul àdduna. Ndax boo koy wax toujours fi ngay des. Ndax li tax mu fiy des mooy ki mu nekk takkandeeram. Kii ma lay bëgg a wax, est-ce que xam nga ni bokk na si takkandeeru sallallahu alayhi wa sallam yi, muy Cheikhuna Tidiane yi.
Rabbi Yàlla taala.
Moom moomu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko utruk jamia turuq, loo jàppoon bàyyi ko ma jox la li gën. Cheikh Ibrahim, li ñu bëgg a waxtaanee Mooy yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa wadaru, yaa muntahal amali, mais billahi yaa xamaru. Ñu ne ko Sëriñ Babacar, ko nga ñuy wax xamuñu kan la. Mu ne kii ma leen di wax, yaa waaliya sulxi fi xaali muxawilahu ila sadaadi fala yëti liya dararu. Ñu ne ko cheikh moomu ngay wax mooy kan? Mu ne ko mooy ki nga xam ni bu jàppee nit lu mu tilim tilim, bu jàppee nit lu mu tilim tilim, bu paree si yow nga jag. Yaa muqribal abdi, yow mi nga xam ne yaay jegeel jaam. Mu ne ko mais jaam bi fan nga koy jegeel? Mu ne ko jaam boobu yaa koy jegeel ba mu xam boromam. 4 heures du matin mu jaral la nga yeewu, wala 3 heures du matin mu jaral la nga yeewu. Wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan. Kooku tax nga yeewu, am na lu tax, ndax yaa ngi yaakaar. Lan ngay yaakaar? Ki ngay dajeek ëllëg, muy maamam, li Yàlla jaarale si maamam. Ëllëg boo taxawee mu xam ni kat am naa koo xam ni daana def 1000 rakk par bis ndax man. Mu ne ko lu waral lii? Mu ne ko bëgg naa ëllëg fu nu taxaw ci sa xeet ñu ni kële ci sa njaboot moo doon def 1000 rakk par bis. Yaa muqribal abdi, yow mi nga xam ne yaay jegeel jaam bi lil mawlaa si boromam, mu wasilahu, yaa koy jokkale, mu am connexion bi nga xam ne moom mooy dox seen diggante yéen ñaar. Mu mel nañ ne ko maam Babacar, ki ngay wax kan la? Mu ne ko cheikh moom ma lay wax, yaa man ya ummu ilaak naa fihi basharu, mooy ki nga xam ni ku taxaw tàllal sa loxo jëmale ko ci sa borom, ñaan si barkeem, Yàlla du la ko delloo. Mu ne ko kooku nag mooy kan? Mu ne ko yaa muqtadal xarfi, yaa muqtadal xaali fii xarfi nidaa yi. Xarfu nidaa boo ko déggee mooy boo ko déggee rek da ngay taxaw. Yaa ayyuhal muzammil, da nga naan teg am na lu xew. Yaa ayyuhallazina amanu, da nga naan teg am na lu xew. Yaa ayyuhan naas, da nga naan teg am na lu xew. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne yaay jegeel jaam bi ba jaam bi jege boromam saf sàpp ak Yàlla, ba dootul gis lenn lu dul boromam. Bu xoolee kanamam boromam lay gis, bu xoolee gannaawam boromam lay gis, bu xoolee càmmooñ boromam lay gis, bu xoolee ndeyjoor boromam lay gis. Mu ne ko yow moom laay waxal. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko xiyaas, yow mi nga xam ne yow yaay xettali, yaay sauvé, yow mi nga xam ne ku nekk ci biir géej war a diig, gilet de sauvetage boobu yow la. Indahu wataru. Te ko am aajo tamit, am soxla, dina la ko gàcc, lonk la ko, nga dugal ko. Foo koy dugal? Si sa maam. Kan mooy sa maam? Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ko nga wax mooy kan? Mu ne ko yaa sirru, mooy ki nga xam ne daa nëbbu ba kenn mënu kaa gis. Yaa sirru. Ko ngay wax yaa amnu, mooy borom sécurité. Ku wéeru si moom rek di nga am sécurité. Yaa ma waaye kulla azan. Mu nekk yow yaay tàppwaayu bépp lor boo xam ni dana jege. Wa yaa amaanu wa yaa man waaya yaa faxaru. Mu ne ko Cheikhuna Tidiane, yow yaay puukare bi, puukare bi nga xam ni ku taq si sa kaw ëllëg yowmal xiyaam am na loo xam ne kenn du ko toppee. Ndax luñ koy toppee mooy liñ ko doon toppee lépp, jaamu Yàlla doo nga si nga tegoon sa tànk. Mu ne ko kooku mooy kan? Yaa zuxru. Mu ne ko yow yaay compte bi nga xam ne yow yaa nëbbu te kenn xamu la.
Yaa yusru.
Yaa yusru, yow mi nga xam ne yow yaay difficulté yi, yow yaa koy décompté.
Yaa mawa ya kulla adan.
Yow mi nga xam ne yaay tàppuwaayu bépp lor.
Wa yaa amaanu wa yaa
Yow yaay kóolute, yow yaay
man waaya yaa faqaru.
Yow mi nga xam ne yow yaay ndëxanteef bi ñuy puukare woo.
Yaa qudwati.
Yow yaay sama idole.
Yaa imaami.
Te yow yaay njiit li nga xam ni
qudwati.
Yow laa xarool def la cër.
Wa malaadi.
Nee na ko yow yaay sama wéeruwaay.
Kaabatal xaaji li.
Nee na ko dafa ko jël sax ni ko yow yaay kaaba gi nga xam ni moom lay aje Màkka.
Muxtaaji yaa xajaru.
Yaay sama kaaba ak aajo, bu ma demee Màkka ni may defee tawaaf noonu laa la koy defee.
Natuufu awlaka maana.
Nee na ko yow ñoo ngi wër sa dënd bi.
Kay nuaad minan.
Kay nu addu pour ñu limaale ñu min mu jóge fan.
Tuwaafi awlaka.
Tawaafi xawlaka mooy ñi nga xam ne wàcc nañu ci sa rawdu bi.
Isa rabba woo sakoro.
Di ñaan tinu, di ñaan ndimbal ci sa barke maam.
Yow Seexu Tijaani.
Innal ixaasata.
Innal ixaasata, aji xettali gi yow la de.
Fiika al-bu'du yusri'uhu.
Fii ka nekk na si yow al bu'du, aji jege ji, yusri'uhu, nga jàppandal ko ko.
Ta'zima qadrika inda Allah ya.
Oustaz Ibrahim, dégg nga ni personnalité Cheikhuna Tidiane si kanamu boromam, ndax fan la ko jëlee? Si maamam. Yow mi nga xam ne yow yaay wiiruwaay bi.
Yow Seexu Tijaani, antal malaadu.
Anta Cheikh almalaazu, yow yaay wiiruwaay bi de.
Iza mastada min.
Ida mashadda, bu dee tar na, min julalin, ñoom soxlay aajo.
Antal muhaazu.
Antal muaazu, yow yaay ki nga xam ne yaay xettali.
Wa antal mustaan.
Wa antal mustaanu, yow yaay kiy dimbale.
Yow Seexu Tijaani, yaa qudwatal awliya.
Yaa qudwatal awliya, nee na nitu Yàlla yi bu ñuy dund ñam lu neex, Cheikh yow la.
Yaa quutatal kurama, Seex.
Ibrahim, nitu gaañu xam Yàlla yu tedd yi, nee na loolu bu ñu ko xamee grâce à Cheikhuna Tidiane.
Yaa xunyatal fuqara.
Nee na ko Cheikh, yow yaay personnalité bi nga xam ne ku ñàkk ñëw si yow dina riche.
Bi xayri xutuwaatin.
Bi xayri xutuwaatin, du ànd ak jéego, ndax salaatal fatiha gi nga fi indee tax.
Yaa durratal hukama, Seex Tijaan.
Cheikhuna Tidiane, avocat yi nga xam ni attekatu dëgg lañu, ñëpp sa njaboot lañu.
Yaa rawdatal ulama.
Yaa rawdatal ulama, yow yaay jardin public gu borom xam-xam yi.
Yaa nusratal quraba.
Yaa nuzhatal ghuraba, yow yaay jardin public gu ñu ñàkk ñi.
Badratu junnaati.
Badratu jannaati, yow yaay weeru kukku lëndëm.
Ana soppey Seex Tijaan, yaa kaabati.
Yaa kaabati, yaay sama kaaba gi may wër.
Wa atimi.
Yow laa def sama xatima Ibrahim.
Zamzami wa maqaami.
Yow laa def sama ndoxum zamzam, yow laa def sama maqaama Ibrahim.
Qiblati arami Cheikh.
Xiblati, yow laa def sama xibla, xarami, yow laay armale.
Akrim bi miqaati.
Nee na na nga respecté zone yi nga xam ni mooy sens interdit, ñu war la koy tere, ndax tarixa bi dafa am ay panneau yoo xam ni buñ la ko jàngalul doo ko xam.
Ah, samsul maarifi bal.
Samsul maarifi, yaay jantu teranga bal li fi nekk yow Cheikh.
Najmul mafaqiri bal.
Najmul mafaaxiri, yaay butéew puukare bal li fi nekk yow Cheikh.
Badra duja sarafan.
Badra duja sarafan, yaay weeru teranga bi wuññi lëndëm li fi nekk yow Cheikh.
Faydul fuyudaati.
Faydul fuyudaati wa kullu ma faada, loolu lay tollool, lépp loo xam ne luy bëmb rek sew lay jóge ginnaaw yeneen yi.
Tariqatul Mustafa xayri taraiq min.
Ndax d'accord nga ni yoon yëpp yoonu sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon bi gën si yoon yi.
Tariqatul Mustafa xayri taraiq min.
Tarixa boobu nga xam ni mooy yoon, tarixa buñ la ko waxee mooy yoon wi ngay jaar.
Tariqatul Mustafa xayri taraiq min.
Ndax mag ñi kenn ku nekk dafa am loo kere bàyyi ko fi mu nekk yoon wu ñuy jaar.
Tariqatul Mustafa xayri taraiq min.
Boo defee mag ma la mu santaane si yoon woowu, bokk nga si yoon woowu.
Tariqatul Mustafa xayri taraiq min.
La mag ma santaane boo ko bàyyee si yoon woowu, bokkuloo si yoon woowu.
Rabbal baraya atat min qma.
Nee na loolu nag ki ko indi moom mooy samaam sallallahu alayhi wa sallam.
Wa fil asiri wa fil abkar yus'idu min.
Nee na moo xam fajar la, moo xam guddi la.
Man yaqdu fa ya busra li jullaasi.
Mu ni ma yéemu ñi nga xam ne dañuy bàkk Yàlla si astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, pare teg si salaat al fatiha, door la ilaha illa Allah, door jawharatul kamal. Nee na ñooñu ñoo ma yéem.
Hada rasulullahi yawma
Nee na ko lii nag sa maam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox.
Mutaqallidan
Mutaxallidan, ma nga la koy rangal.
Bil haqqi wal burhan.
Bila xaqi, salaatul fatiha nekk dëgg, wal burhaani mu am lay, boo demee si alquran daa ko fa fekk.
Mutabassiman.
Mutabassiman, ñu ngay muuñ.
Farahan bi safi malaiki.
Malaaka yi def sappe bu kontaan lool.
Basatu ilayka.
Basato, ña ngay tàllal, ilayka, si yow.
Akufahum bi
Akufahum, seeni loxo, bi tafaani, di am lu ñuy demandé.
Yatalaqanuuna salaataka.
Yatalaqanoona, ña ngay jël salaataka, sa julli gi ma la wax léegi muy salaatu ala nabi di fatiha.
Uzma allati.
Salaatal fatiha gi nga xam ni boo werdee benn, Yàlla def si yow 10.
Ma ba'daha.
Ma baadaha du am de.
للجنس من قربان.
Gannaaw ku dul yow, xeet wu mel ni yow dootu ko am.
والحور من بين النوى.
Nee na ka keroog loolu tamit uurul ay nii ñi ngi taxaw.
في زف العمام.
Nee na ña nga taxaw su fenêtre ya.
متفرجات.
Mutafarrijaatun, ña ngay wuññeeku.
فيك كالولدان.
Nee na comme xale yi tamit noonu lañ koy defee.
وعليك برد.
Lii manto la, sa maam moo la ko solal.
قد كساك محمد.
Nee na ko sa maam Mohammed moo la ko solal.
في الموقفين.
Fii mawqifayni, muy àdduna ak àllaaxira.
بي وفي الإعلان.
Bii si loolu wa fil i'laani, mu am ay demande yu leer.
وبوجهك الصافي.
Nee na te keroog mi ngi kaala woo.
بوصف باير.
Si kanamam gu sell nga ñu koy melal.
أم الكتاب.
Umul kitaabi day Fatiha.
بقطع النوراني.
Bi xattiha, si bindu Fatiha, nuraani, mu nekk leer.
يا سيدي.
Mi ngi wax ak maamam naan ko: yow sama kilifa.
يا سيدي.
Yaa sayidi, yow sama sang.
يا سيدي.
Yaa sayidi, yow sama wéeruwaay.
من لي بمثلك متعة الأجفان.
Nee na sama mberu sama bët bi si ban lay seddatee ku mu dul yow?
يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي.
Yow sama kilifa, yow sama sang, yow sama patron.
جازاك ربك.
Yal na Yàlla fayee la.
عن بني الأوطان.
Si doomu réew moomu.
ثم الصلاة.
Topp xéewal.
على النبي.
Bu ànd si yeneen bi.
وآله.
Ak waa kër yeneen bi.
من ربي.
Bu jógee si boromam.
في ربي.
Bàyyeekoo si boromam.
الحنان.
Alxanaani kii xanaan.
ما قال.
Maa xaala wax na ko, kan moo ko wax?
أحمد للتجاني.
Ahmadu Cheikh Ahmad Tidiane li Tidiane ñu koy dàkkantal giiru Tidiane.
نعم سدان.
Mon sidan mu keriya ko ay way.
فإليك يا ابن محمد ناداني.
Fa ilayka Fa ilayka dikkal na ma, naa daani xëcc na ma, yab na Muhammadin dam Muhammad naa daani di ma gii fa ilayka si yow.
ما قال أحمد للتجاني منسدا. فإليك يا ابن محمد ناداني.
ما خال أحمد للتجاني
برزق مكتوم تاج العارفين.
منسداها.
سيخ
فإليك يا ابن محمد نادى.
ما قال أحمد لتجاني
تجان منسداها.
منسداها. فإليك يا ابن محمد ناداني يا راحلا متسبحا ركبان، أيوة، نحو الجنان روحي وريحاني، أدي الألوكة
من أسير على ختم
قاسي الحواجس مدة
الأزمان، لأهلها متسائفا
أدي البيان بالوافدين وجملة سكان، لولا مقادر
الحكيم إلانا
عرفوا بما أعوي بها ذا الثاني لا تحصرن توسلا وتضرعا، أيوة، وترقعا بالعين وتجاني سلمى والسلع زيادة بتخرج، أيوة، كذوي الخرائب قائد أوتاني ما وجقه
ويفيد من
إذن المؤمن بارئ الأكوان، لوح بدات تحيي الورى بتعين من كل ناء ناظرين والآن، وتصحصحت أدواؤها وسعاؤها، أيوة، وتحم بالأقطار
والبلدان.
أي سيخ كم ساعدت عين العقيل عينها وتكسفت فتقه نورا.
Waaw, sëñ Pape, dama am mbégte sax ba nga xam ne dama dem ba mujj damay bàyyi mbir mi sax muy jàll. Waaw, dama naroon sax bàyyi muy woy ba muy jeexal rek. Waaw, mais dama ne la dañoo tàmbale woon ca gaaya.
Si gaaya.
Waaw, mais danañ wàññeekuwaat ndax dañoo ñëwoon ba romb Ndar. Waaye dañuy wàññeekuwaat gaaya. Bu ñu ñëwee gaaya fekk fa doomu Faa Wàdd Wele ja.
Ma ca gaaya.
Muy jarbaatu Alpha Mayoro Wele.
Wallaahi.
Waaye nag di ci ñaanalaale suñu maam Anta Wele ma ñuy suul ca kër Mbay.
Ndax Anta Wele moomu moo jur Umar Ndiaye, mu jur ma man mii.
Allahu akbar.
Waaye dama la bëgg wax ni la, ba ñu wàññee ko ba foofu, dañuy dellu siwaat ba gaaya, ndax foofu la ñu denc Faa Wàdd Wele mi jur Seydi Hadj Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Mi nga xam ni tey moom moo lëmbee lépp lu taxaw fii ci àdduna gii. Waaye ba mu koy lëmbee, Maam Cheikh Omarul Fuutiyu moo ko joxoñoon. Waaye ba mu ko joxoñee, def dañ ñu ko lan mooy lan njool.
Faama jaxaay lu la tee.
Waay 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 waay, bàyyi ma xel.
Di xaajooy Lambe Sénégal, Mamadou yaa
si. Waaw.
Anjol fa ma jaxaay lu la tee di xaacoo si lëmbee Sénégal yaa wane leer diine.
Ala weer feeñ na talaatay weeru soobaasi jaraira na ganeel ya Cerno nooru diine.
Saamil maqaam Maodo wa umdatul ulama bal taajul ulama Maodo wa kama tara xamaraan.
Mamadou danga baax.
Lëmbee Sénégal yaa wane leer diine.
Jirim looy jooy sa baay nga nooru diine si yàlla tane woon di maay seen baayu diine.
Njool faama jaxaay ju la tee di xaacoo si lëmbee Sénégal Maam Maodo
yaa wane leer diine. Ñi ngi jaajëfal Maam As.
Wallahi.
Liggéeyam rafet na fii, liggéeyam ci réew mi, kuy siñal mbaax siñal ko ko. Te As alquran ñaareel ba mooy lan sunnas rasul la teg ay ndëgoon jëf lii mu jëf As jamee fu ko. Ala ya rasulallah.
Wallahi.
Hiya afdal alwara.
Suleymaanu amrin.
Fa nahnu fi diqin.
Musawiyun bi najdati.
Sadidi taraku.
Billahi xalilu yu diini.
Fa nahnu fi diqin.
Sunniyun li Muhammadi.
Walam narju farija.
Loolu la ñu fi bàyyil.
Siwa llahi wal hadi.
La ilaha illallah bu jollee.
Li suflil makarimi.
Moo xam àjjuma la su ngoon la.
Sadaqta ala ma qulta.
Moo xam fajar la.
Fi awdi dinina.
Sa xel dana dem si maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Qariban kama fil
Ndax yow yaa wax ni ndénkaane la.
Ya xayra rahimi.
Ndax dañu ni la doomu Faa Wade Wele ji ñu fi bàyyi.
Ilaahi faj'al ahlana.
Bokk na si ñi nga xam ne ñooy mottali sama mission si tarixa bi.
Ay ala qurbati.
Moo tax min zikri cheikhin. Ay waay, maa ngi fàttaliku benn sëriñ boo xam ne.
Aalimin.
Kii ma lay wax gaa yi la juddoo de.
Mutawarrixin.
Faa Wade di way juróom de.
Qaada al anam.
Maam Ousmane di way juróom de.
Ila al huda.
Nee na moom mooy jubbanti doomu aadama yi seetu ragal Yàlla.
Bi hanaani.
Bi ay naa ni seetu ragal Yàlla la leen jubbantee.
Seydi Hadji Malick sayxun.
Cheikhun sëriñ la.
Taqiyun.
Bu ragal Yàlla.
Laa yuzannu.
Amul tudde.
Biribatin.
Ci sikki sàkka.
Ala istiqaamati.
Maodo ko jubla.
Bil ilaa.
Waaye Yàlla la dimbali ko.
Muaani.
Yàlla la weer boppam.
Aynu sariati.
Mooy jëmm sharia.
Wal haqiqati.
Maodo di jëmm sharia xaqiqa.
Innahu.
Seydi El Hadji Malick.
Yahdi al murida.
Day jubbanti taalibeem.
Li xaalis al adiyan.
Jubal ko si diina ju set wecc.
Samaam saamil maqaami.
Nee na mooy borom garaat yu kawe yi si ragal Yàlla.
Wa umdatil ulama.
Nee na mooy wéeruwaay yi ragal borom xam-xam yi bal li fi nekk si Seydi El Hadji Malick.
Taajul ula.
Cheikh Ibrahim Taajul Ula mooy mbaxana mu kawe mi.
Wa kama ixtala al qamara.
Nee na weer weeg bidéew bi ni mu mel noonu la Alaaji Malick mel.
Maam Seydi El Hadji Malick huwa dhul fadli.
Maodo keru ngëneel la.
Waafir.
Ker gu mat sëkk na.
Li musallali.
Ki toog si ker ga.
Lam yaxsa.
Du ragal.
Salikuha.
Di dugg.
Min al xayraat.
Si ay caaxaan.
Ko bañ.
Wa huwa saadul muridi.
Waaye day texeel ki ko bëgg.
Kam lil ilaahi.
Bari na, bari na yoo xam ne ñu mën a àgg si Yàlla, Maodo tax ñu àgg si Yàlla.
Hada min al
Huda, mu jubbante leen minal abdaani, nekk ay jaam yoo xam ni dañoo war a topp beneen yoon bu dul yoonu Yàlla gërëm, mu teg leen si boobu yoon.
Kam tansura al ilma.
Bari na koo xam ne dimbali na ko si xam-xamam ba mu àgg fu mu war a àgg.
Kam taxrif duyufa.
Bari na koo xam ne la mu war a berndeel seen gan, Maodo dimbali na ko si.
Kam turdil ilaha.
Bari na koo xam ne dimbali na la ba nga sant Yàlla.
Wa kam arshadta shaytaana.
Bari na buntu boo xam ne seytaane waroon na fa jaar, Maodo tëj ko.
Saman Seydil Haaji Maalik kam silta.
Kam silta, bari na ñu mu jokkale ba ñu àgg si Yàlla.
Kam kasta.
Kam kasta, bari na ñu waroon teddandi mu teddal leen.
Kam basarta.
Bari na ñoo xam ne kenn du leen woon gis, moo tax ñu gis leen.
Wala kam kam.
Bari na ak bari sax ba baree bari lool.
Fa kam summa arsadta xayran.
Nee na bari na koo xam ni gëlëm na, amatul yoon, Alaaji Maalik jubbanti la.
Seydil Haaji Maalik.
Ndax dafa duggoon gaaya, nekk si gaaya, toll si njool faama, looloo tax ñu delloowaat ko Ibrahima.
Amul morom. Ndax bu ñu wàññeekoo, kenn ma ko waxee woon, dellu nañu Dagana, duggaat gaaye, waaye dañuy wàññeeku ba ñëw ca pont Faidherbe muy Ndar. Ndar googu ñuy dugg, am na ku ñu fa fekk de, mooy borom Ndar, muy Serigne Babacar Sy, mooy ki nga xam ne moo jur Fadul Jaamil yi, baayu Seydi Jamil, baayu Serigne Mouhamadou Mansour, baayu Al Amin, waaye baayu Cheikh Tidiane, ndax ay kaamil rek la yore. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Babacar Sy. Damay wàññeeku ba digg Ndar nag, taxaw ci digg pont bi, nga wax ba Serigne Babacar Sy lan la wax ci Cheikh Tidiane.
Seexuna Tijaan, Sëñ Babacar. Yaa aya sayyidi.
Aya seydi, yow sama sang.
Aya sayqi. Seex Tijaan.
Cheikhi, yow sama sëriñ.
Wasilati.
Wasilati, yow mi jàpp sama loxo ba ma mën a àgg si Yàlla.
Yow Seexuna Tijaan, jazallahu qutban.
Yal na Yàlla fay kilifa goo xam ni.
Qad hawa bi masiyatin.
Làq na ay may yu bari nag.
Yunajji liman yawi lawo bi madaratin.
Nee na kooku dafay texeel di kaweel ñi nga xam ni ñoo nekk si moom.
Seyxuna Tijaani taxulul madaya.
Taalu kawe na almazaya ay mayam.
Wa zawaya.
Wa zawaya ak ay zawiyem, bal daarat zawayaahu innal manahila tahmi min mazayaahu.
Li nafqina.
Li nafqina si sunu tudd.
Ala innahu.
Ala innahu, kii ma lay wax, Serigne Babacar nee na kii ma lay wax kan la?
Xatmul wilayati aynuha.
Kii ma lay wax moo mottali rangu wàlliyu yi.
Fa rabbaahu.
Yar na ko.
Man rabbaahu.
Kan moo ko yar?
Rabbul bariyati.
Mooy Yàlla.
Ala innahu.
Kii ma lay wax muy Cheikh.
Sayxun.
Sëriñ la.
Murabbin.
Buy yare.
Bi rabbi.
Ci boroomam.
Rafiqin.
Àndandoo la.
Safa.
Ku sell la.
Safan.
Kuñ koy dàkkantal.
Safiyun.
Sellam googu.
Bi kunyati.
Moom lañ koy dàkkantal.
Ana soppe Seex Mada Tijaan, Serigne Babacar ne boo xamul Seexu Tijaan yaa raaxilan.
Yow mi laxas.
Mutasabbi'an.
Ngay rawanteeg.
Rukbaani.
Jël avion war gawar, avion boobu la si jublu.
Naxwal jinaani.
Jëlee la si aljanay ruux yi.
Rawxi war rayxaani.
Jëmee la si Cheikhuna Tijaani, boo tiimee raw doom bi bég.
Seex Mada Tijaani addil bayaana.
Addina nga indi, Maam Babacar nee na addina nga indi albayaana, ay preuve yu leer.
Li ahliha.
Li ahliha, si ñu jàpp tarixa bi.
Mutasaifan.
Ñu bañ a féttéerlu.
Bil waafidina.
Ñu def ay délégation.
Wa jumlati sukkaani.
Foo mën a nekk daa fa fekk taalibe Cheikh.
Lawla maqaadirul hakimi ilahina.
Ay waay, bu dul woon ak dogalu Yàlla bii ñuy wax.
Arafu bima ahwi.
Arafo, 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 du no xam bi ma ahwi bi hada saani li xew si biir jamono.
Aya taxsuran.
Ay waay, laa tax suran na, bul gàttañ lo.
Tawassula.
Tawassulan, na nga jokku ci Cheikh.
Wa tadarruan.
Wata darru an, na nga modeste.
Wa taraquan.
Na nga bàyyi xel sa bopp.
Bil ayni wa tijaan.
Rawdu bi moo tax ñi dem si rawdu Cheikh di ko tiim, dañ koy bàyyi xel rawdu bu ñuy tiim.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Salma,
Salma laajal, Salma, Salma moo tolloog al ula damaanu Mustafa al adnaani li xisbil mawti ala al imani taxfifu rabbi sakaratil mawti wala yarawna fi lquburi gayra ma yasurrum subhana xaaliqi sama moo tolloog lii ngay wax.
Salma, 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 Salma.
Mooy 23 charte yi nekk si tarixa bi ñu la koy wax.
Salma, ku fi gën a bëgg Seexu Tijaani defal ni Salma, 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 Salma wasalu ziyadatan bi taqarrubin.
Na nga ñaan ay ndollent bi taxarrubin booleeg jege jàll foo toll.
Zawil qurabati.
Moo xam ña dëkkee way dëkk ya la.
Saiqil awtaani.
Moo xam gox boo mën a dem rek daa fa fekk taalibe Cheikh.
Yuxun badat tu'il wara bi
Cheikh Ibrahim nee na lii ay may la yoo xam ne day dottal. Damay dalawaat Cheikh Ibrahim ndax dafa ma ko joxoon dugg pont ba nekk Ndar Serigne Babacar Sy ñu dollu Serigne Babacar ndax mi ngi woon si Cheikh Tidiane balaa may ñëwaat si Alaaji Maalik.
Waaw, kon nag ma wàññeekoo foofu.
Nasirin wal
Sëñ Babacar, kon ma wàññeekoo foofu ndax mbir mi man na nee naa leen bokkatuma ci. Fi ma toll nii fa ma nekk xamatuma ko. Waaye dama la bëgg a wax ni la ba ñu duggee ca pont ba, waaye dafa am koo xam ni mbokk rek ko ñoroon. Waaye est-ce que xam nga ni Serigne Babacar Sy Mansour ak kii nga xam ni mooy Sëñ Muntaxa ñoo bokk benn maam? Waaye ci ñaari wàll ñoo bokk benn maam ci maamaaram, waaye tamit ñoo bokk benn maam ci seen wàllu ndey, ci seen wàllu baay, mooy ki nga xam ni mooy ndeyu Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Xam nga yaayam ñang la sànq, soxna Sofiyatu ñang.
Wér na.
Boo ko laaxee ci fay ko ba mu yegg ci nga war koo téye pour war ko, di nga xam ni li nga téye ngëb la goo xam ni ëpp na laax, waaye nekk na loo xam ni comme pat lay doon. Ñoom ñaar ñoo bokk benn maam, wallahi wal azim.
Wér na.
Na nga xam ni soxna Sofiyatu ñang foofu la bokk ci wàllu baayam. Da ngay dégg ñu naan Alaaji Malick ak Serigne Touba ñoo bokk nangam, waaye du ma la waxee foofu, mais dama lay wax ni la Alaaji Malick ki nga xam ne mooy sëtam bii di Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Ahmadou Bamba mii ki nga xam ne mooy sëtam bii di Sëñ Muntaka, ñoom ñaar ñoo bokk benn maam ci wàllu ndey ak wàllu baay. Waaye nag ma wàññeeku wax la foofu ni la ki nga xam ne moo daan rafetlu mbokk gi muy benn, muy dox mbokk gi muy benn, muy taxawal ci mbokk gi muy benn, te dundam yëpp ci mbokk la ko doxee, muy Alaaji Abdou Sy Dabakh. Kooku laa bëgg nga duggal ma, kan mooy Alaaji Abdou?
Fa baxin baxin yaa sayidi wa malazana.
Ku feebar mu seeti la, Deelat mu jaale la, Doogit mu jokku la, mu lay Dabakh si nelaw.
Waaw. laa ilaaha illallaah. Maam Abdou nelaw na garmi la, Maam Abdou garmi la, Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñaŋ mooy yaayam de garmi la.
Maam Abdou ini tayanqantuwal Aqdaaru talqa.
Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah.
Anal maniyata la tazaanu tazaanu taxsaana.
Tazaanu taxsaana garmi la.
Waaw waaw.
Maam Abdou garmi la.
Abdou Ba.
Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñaŋ mooy yaayam de garmi la.
Inna hubba nabi qalat lahmi.
Alaaji Abdou ngay wax de. Alaaji Abdou nee na Cheikh Ibrahim, Alaaji Abdou mii nga laajte.
Inna hubba nabi qalat lahmi.
Man de d'accord naa ne Alaaji Abdou ñëpp ko bëggoon.
Inna hubba nabi qalat lahmi.
Boo ko joxee loxo leen ne dong lay gis mooy doomu aadama nga.
Inna hubba nabi qalat lahmi.
Alaaji Abdou moomu nga wax nag moo wax lii muy wax.
Wa izami wa dama duna riyai.
Inna hubba nabi xaalata laxmi.
Wa izami wa dama duna riyai.
Inna hubba nabi xaalata laxmi.
Inna hubba nabi qalat lahmi.
Nee na bëgg gi ma bëgg yenent bi dafa jaxasoog sama yàpp. Alaaji Abdou wax de.
Wa izami wa dama duna riyai.
Wa idaami dafa jaxasoog samay yax. Wa damma dafa jaxasoog sama deret. Duuna riyaay te nekkul ngis sël.
Haja sawqi.
Hëja lëmbaaje na.
Sawqi, sama cofeel.
Li hubbi xayril baraya.
Ay waay, maa ngi bëgg benn doomu aadama boo xam ni du ma dox ba dajeeg moom si mbeddi àdduna, muy sallallahu alayhi wa sallam.
Mazhari lutfi akramil kuramai.
Ki nga xam ne moo feeñal ñeewante, ki nga xam ne moo feeñal mbaax, ki nga xam ne moo feeñal teraanga, ki nga xam ne moo feeñal kawe. Loolu la, loolu la donn moom Alaaji Abdu.
Sayyidil mursalina.
Nee na kii ma lay wax mooy sangu 313 de.
Haadil baraya.
Ay waay, kii mooy jubbanti doomu aadama yi.
Liridallaahi walidi zahra.
Ay waay, moo làq ngërëmal Yàlla, mooy bàyyi Fatimatu bintu Rasul.
Hubbu Taaha.
Ay waay, bëgg gi ma bëgg Taaha.
Nabi fardi wa nafli.
Ay waay, mujjee naa ko def farata di ko naafila.
Wa sarabi.
Ay waay, mujjee naa ko def sama ndoxu naan.
Wa munyati wa izami.
Nee na loolu laa mujjee xaroo sax, ndey mooy sama mébét.
Ku sopp Rasulullah huwa bayti.
Ay waay, kii ma lay wax mooy kër gi ma dëkk.
Wa zamzami.
Mooy ndox mi may naan di zamzam.
Wa xatimi.
Moom mooy sama xatima si Ibrahim.
Wa maqaami.
Ay waay, mooy sama maqaama maam Ibrahima.
Wa marwati.
Moom laay dawee Safa ak Marwa de, inna shafa wal marwata min sha'airillahi. Nee na kii laa koy dawee.
Harami.
Moom laay armale.
Mazhari.
Moom laay mazhare.
Mizabi.
Mooy sama mizabu.
Wa rukni.
Mooy sama ruknu yamani.
Hajari.
Lii ay place la yu nekk Màkka. Yow mi dem Màkka xam nga la fa xew.
Qiblati.
Nee na mooy sama penku.
Xaaru qira.
Kii ma lay wax mooy sama xaaru Xira.
Yow yonent bi Yasribi.
Ay waay, mooy sama Yasrib.
Mizabi.
Mooy sama mizabu rahma.
Wa rukni.
Mooy sama ruknu yamani.
Yow yonent bi yaazuli.
Ay waay, yow mi may yedd.
Fi hubbi Ahmad jalan.
Naan ma ndax dama bëgg Ahmad, da ngaa réer de.
Wabni.
Wabni ak doomam ji ñu doon waxtaane.
Tijaani.
Cheikhuna Tijaani di Cheikhuna Tijaani, raja yi mooy sama yaakaar.
Ay waay, laa talum ni.
Ay waay, bu leen ma yedd.
Fa innani.
Ndax Alaaji Abdu mi nee na.
Fi huyaami.
Dama mel ni boo ma yedd dama gëlëm.
Law bi misli.
Ndax yedd ku mel ni man Alaaji Abdu.
Zulmun la dal.
Tooñ la, tooñ la su ko am xel Cheikh Ibrahim.
Sayyidi rusuli.
Yaa tuddoon Alaaji Abdu, loolu lañ doon su doon wax si Alaaji Abdu ba nga ñëwaat.
Xaatimal anbiyaa.
Nee na kii ma lay wax nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa laay safwatul asfiyaa.
Kon mbokk yi, xarit yi, ñu ngi ci cappaandalu émission bi, ndax kenn du ci doyal. Waaye damay gërëm mbokki Sénégal, di ñaan ba tey Yàlla may jàmm Sénégal, ndax dëkk la goo xam ni ñun xamuñu lu dul jàmm. Kon Yàlla na fi Yàlla dotti jàmm jooju ak sutura googu, barke lépp. Ah, te wàññi dund gi cher na lool.
Yum noonu.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla def xéewal.
Man li ma bind xam naa ne kon du jeex.
Waaw, non, yow dañuy bokkaat plateau.
Ndax
yow jeexalaguñu ndax.
Min ba'di naazilun. Yaa an fa yarfa'u yaa fi raf'iha yum nun, kon dañu war a wàññi dund gi.
Kon jeex na. Yow dégg nga ma, yow il faut que dinañ fi taxawaat ma ak yow. Kon na nga maa ngi santaat balaa may jox ngeen nuyoo boo xam ni ñu tàggatoo ci loolu. Damay sant Makhtar Cissé, doomu Dagana boobu nga xam ni mi ngi def lu rafet ci biir Tiwaawan, di ko def ci biir waalo googu yëpp. Yal na ko Yàlla jàppale ci la muy def, yal na Yàlla guddal fanam bu baax. Di remercier, di gërëm Cheikh Pathé Diouf. Waaw, ndax kooku da di suma sëriñ, di suma xarit. Yal na Yàlla barkeel dundam. Yal na ko Yàlla jàppale bu baax. Ndax doxul lu dul ci Cheikhu Tidiane, te di tàggat ay doomu aadama, di waxante ak ñoom dëgg. Di gërëm waa Tiwaawan yëpp, di gërëm waa Touba, waaye nag di gërëm sama mbokku waalo waalo yi, gaaya gaaya yi, waa Gaaya, Dagana, Mbilor, Kër Mbay, ñëpp maa ngi gërëm waalo waalo yi, ndax ku ci nekk nag ka ngay tiitaroo mooy fa nga dëkk. Waaye di gërëm Alaaji Mbàkke yu fay, ndax waxoon naa la fii ne la ku yor ñaag compal la ci sante ko Yàlla. Waaw, kon Alaaji Mbàkke Fay dañ koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla barkeel dundam, la mu naal ci Sénégal sax laay wax, wala ci njabootu Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Waaye di gërëm caméraman yi nga xam ne ñu ngi sama kanam, ñu jekk ñi rafet ñi, di gërëm waa régie bi, di leen sant bu baax. Di gërëm nag sama jigéenu bopp Adja Marie Gueye, mi ngi fi ci kër gi, ak Mame Diarra, Alaaji Cheikh Samba, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Kon nag sang bi, ñu bàyyi la yow nga sant, gërëm, nuyoo, après ñu tëj jàng yi.
Xanaa sant ñëpp. Képp koo xam ni yaa ngi topp émission bi.
Ak support boo ko mën a toppee fii si Touba TV, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ak képp koo xam ne tamit yaa ngi yeewoo fii Sénégal wala bitim réew te koy topp rek, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin ya rabbal.
Noonu la ñuy nuyoo tamit sunu kilifa, sunu wasila, Seydi Ahmed Si. Waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Paate, comme ni nga ko waxee léegi, muy ku baax. Di ko nuyoo tamit Maam Omar Ndiaye. Ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp rek, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ndax oustaz daanu dajul suuf, te boo bëggee lim rek waxuma fanaan, mais fii laay yendu xam naa ni. Kon nag sant nañu ñëpp, gërëm ñëpp, rawatina soxna Aminata Ndiaye yaayu nabi. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Baal na ñëpp àq, ngeen baal ñu àq. Yal na Yàlla def jàmm si kër gi.
Sëñ Babacar.
Waaw kay Oustaz, ñu ngi lay ziar, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di la kontaane, di nuyu sunu wasila, sunu sëriñ, Yàlla boole ñoom moom, muy sëriñ Paate Diouf, sëriñ Babacar, borom 492 gaynde sugeer gi. Ah, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Di wax rek suñu jógee fii ñu ngi jëm mbuxu ca moom sunu soppe bay ngénte foofu di xaaj biram. Ziyaara waa yëmbal yëpp ak boobu Tijaan daayira yi ma bokk, mboolem 100% Babacar Samb yi soppe yëpp fu ñu nekk, nekk Italie, ñu nekk Sénégal yëpp, ziyaar leen baax. Yaa Alimatu Mbay di soxna sëriñ bi di nekk Italie ak mboolem ña fa nekk yëpp, ziyaar yaa Garmi, yaa Xadi, nuyu Abdoul Aziz Ndiaye bu yëmbal, sunu mag, sunu soppe, di ko baax. Nuyu sama mag Serigne Cheikh Samb, nga xam ne lu ma mën ci tàgg yonent bi moom moo ko Yàlla, ci moom la ko Yàlla jaarale. Nuyu sama papa, sama wayjur Talla Samb, ñaanal ko Yàlla wér. Nuyu sama yaay, nuyu soxna yi, ziar leen baax a baax a baax. Nuyu mboolem ku may bëggee rek, nuyu waa xam sa bopp yëpp tamit, ziar leen, di wax album bi génn na. Ñu ngi wax ñëpp rek ñu bàyyi ko xel, incha allahu rabbi, ñu ngi ci promotion bi ko defee rek.
Ndax album bi clé la woon?
Waa clé la, album bi clé la, 5 titres la def. Ko defee rek ñu ngi leen koy wax, di sant bu baax sop ba groupe bi ma àndal yëpp, di leen sant. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Oustaz moom dañ koy gën a
Yaa ma yóbbaaleel ci Aminta Ndiaye, yaayu nabi boobu, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax benn soppe bu ñu seetu woon démb, Ablaye Ndiaye, nga xam ne defal nañu teraanga, dañoo yegg démb mu yëkkati xaalis bari may ñu. Wax dëgg Yàlla sëriñ lañ àndaloon seeta ziar waale suñu soppe bi nga xam moo nekk ministre yor wàllu tëli yi, nga xam ne demoon nañ bureau moom it ànd ak sëriñ mu dimbal jàppale ñu. Xam nga génne kele ak yi dafa metti. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yal na Yàlla taxaw leen.
Amiin amiin, jërëjëf sama sëriñ. Kon nag nga joxal sa Babacar mu xaw a.
Ah, tabarakallahu, moom de xanaa mat na sëkk, tabarakallahu. Waaw, xanaa di la sant rek ci invitation bi, di la ñaanal émission bi doon émission yi gën a kawe ci émission yi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Del nuyu suñu sëriñ itam, sëriñ Paate Diouf génne sugeer gi, borom 492, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, gudd fanam moom suñu njariñ la ñun ñëpp, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu itam waajur yi ñu bàyyi ci kër ga, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan Sénégal comme ni nga ko ñaane, yal na fi Yàlla def jàmm, jàmm ju sax ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kon nag man maa ngi delluwaat di santaat sama njaboot, sama soxna, di sant samay mag ñoo xam ne ñu ngi ci tarixa bi, Xadis Joor, ñoom ñëpp maa ngi leen sant, Adja, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Ndax di sant nag waa Zac Mbao bi ma dëkk, di sant waa Jëppal ak kër gi nga xam ne nag muy kër Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Ndax man lu ma am rek, lu ma kii rek, kër Serigne Moustapha Sy Djamil. Alaaji Mansour da di kenn ci man, Ahmada Sy, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye di gërëm nag sang ba ci Tiwaawan, Serigne Mbaye Sy Abdou Aziz, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ndax ñëpp fëx nañu, waaye moom mu ngi ni déjj la ko maamam joxoon yëpp, mu ngi ci toog téye ko, waaye ànd seeg jaam yi. Kon ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko. Kon nag mbokki Sénégal, ñu ngi nekkoon fii nag ci émission bi nga xam ni émission bu mag bi, Xadara Tijaniya, ànd seeg seen frère, seen doom, seen lépp, Ibrahima Ndiaye. May sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ma Yàlla, ñaanal samay waajur fa ñu tëdd, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Kon ñu ngi fas yéene dem ba beneen yoon, incha allah rabbi, beneen àllarba ci beneen émission, incha allah rabbi. Émission bi nag mi ngi daw à partir de chaque vendredi à partir de 21h fii ci télévision Touba TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.